Hey guys, it's your boy Marwan. I'm back again with another video. Please don't forget to subscribe, like, comment and share. Share this video. Let's go.
Déggu leen, xibaar bi ñëw na. Koko bi yoko.
Kii kan la? Waa ji Mara Niass.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, sëñ bi.
Waa kay yaaram, maa ngi lay fay nuyoo di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nuyu naa jinney dëkk bi. Nuyu naa jinney dëkk bi. Nuyu naa jinney dëkk bi.
Yow yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Di wax ne namoon naa leen.
Ok.
Baa xam nga ne damay génn na nux nux ba yëfi na dur ma tëju liggéey.
Ragal laa nga yëngal ba pare dem tëdd ji kaso.
Xaaral ma jóg dem ko. Man barke alxuraan damaa war a jóg dem.
Non, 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 dama laa tooñ rek, toogal.
Ah.
Ok, waxal.
Ah, xam nga ne di nga dégg ci sa àdduna loo mësta dégg. Te gëm naa ne doo ko déggaat feneen te di nga ko dégg tey. Baa xam nga loolu.
Mbaa xam nga ne yow tam tey naa la wax loo xamante ne mosuloo ko dégg te doo ko déggaat ba àdduna tukki.
Waaw.
Yow, lu tax ñun lay woote nangoo jël suñu appel?
Bu ma kenn woo.
Lu tax ngay bañ ko la woo?
Damaa yori jinne.
Yoroo tus, noppil.
Je n'existe pas. Je n'existe pas. Xool naa góom de ci français bi.
Góom bu rëy sax, xam nga ne déggoo français.
Waaw.
Waaw, léegi neen dugga si waxtaan bi nga xamante ne moo taxoon ma dalal la fii tey. Nga ne yow koo gis?
Adama Barrow.
Adama Barrow bu fan?
Gambie.
Maanaam président de la République de Gambie.
Waaw.
Loo gis si moom?
Damaa gis ñu koy coup d'état.
Moom président Barrow?
Waaw.
Yaa ko gis ak sa bët?
Maa ko gis de. Ñu ngi koy nasal coup d'état Gambie.
Yow yaa wax lii?
Man maa ko wax.
Ku la ko woon?
Yàllaa ma ko wan.
Mbaa leer na?
Loolu dañ ma koo wax, dañ ma koo déy.
Subhanallah, sa làmmiñ bi Yàlla bu nekk dëgg nga bañ a dem koom sa bopp bi sa karaw bu rof bi.
Subscribe, follow and like warana lii. Awa.